MMD Média faf Yàlla ndax Yàlla, alhamdulillah. Gouvernement bu Sénégal nee nañu lancé nañu benn opération xeex ak ñàkk kaaraange gi askan wi jànkuwanteel. Doom ji rey ne bàyyam ca Casamance, xale bu jigéen bu ñu rey jamat ko 64 jam-jamu paaka ci Dakar mu faatu, Njóoba Sekk ak ñeneen ak ñeneen. Daanaka néew na bis bu ñuy dugg léegi te duñu gis ñaari bakken yi ñu rey ci Sénégal, sans compter ñiy xaru, sans compter ñiy dee ci kaw tali bi encore une fois, sans compter yeneen place yi nga xam ni day sabab ñàkk kaaraange ci dundinu askan wi. Misaalu li waa banlieue bu Ndakaaru di joytu, Idrissa Diémé nettali ñu li xew ci banlieue bu Ndakaaru.
Dañu nekk ci zone bu xaw a doy waar. Nekk ci koñ yoo xamante ne dañuy lal ci mbedd mi di jaay yàmba, di ko lal ci biti, ñëpp di ci teg seen bët.
Loolee di wane ni que rek ñàkkum kaaraange gu am ci Kër Mbay Fall ci commune bu Mbao, rawatina sax ci biir banlieue bi. Ngir jàmmaarloog lu ni mel sax, municipalité bu Mbao jox ay caabi poste de gendarmerie bu bees autorité administrative yi.
Li may wax nag, dama ko jël au nom de tous les délégués de quartier de Kër Mbay Fall. Yàlla nañ ko xewloo, ñun ñëpp ñu barkeeloo ko.
Dëkk bi yàqu na, lépp ñu gis nañ ko, lu ne xew na fi.
Nun imaam yi kontaan nañu. Lu demee ni gendarmerie, population bi yëpp gërëm nañ ko, sant nañ ko, ndax kenn nelawatutan ndax insécurité bi am.
Beneen ñàkkum kaaraange tamit bokk na ci suuf si nga xam ne moo nangu tali bi. Abdoulaye Pouye di maire Mbao.
Am na accident yu bari yuy am, suuf bu nekk ci kaw tali moo koy indi, day dévier oto. Ñu ne désencombrement am na. Lan mooy lan? Mooy dind ñi nekk ci wetu tali bi. Loolu dañuy wax ne du maire yi.
Ak faat gu ñaaw gu ñu def Njóoba Sekk, jamati ko ay paaka, loolee tegaat ci kaw taabal bi ñàkkum kaaraange gi ñu nemmeeku ci biir banlieue bi. Li ko dalee commune bu Mbao jëm ba sax Kër Massar, askan bi ci njàqare lañ ne, waaye ak bii la gendarmerie bu bees, seen xel dina xaw a dal lu jëme ci seen wàllum kaaraange. Idrissa Diémé ca Mbao.
Na sëkk gouvernement bi laataa ñu doon agsi fi waroon na taxaw jël ay motuwaayam. Càggante gaa ngi am, jëf-jëfu ma tey ji ñu ngi koy bàyyi muy continuer. Nañ dakkal bakken yi ñuy rey, nañ dakkal agression yi, nañ dakkal sàccu ma tey bi, nañ gën a diisal daan yi. Lu ëpp tuuru mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Ngalawaay bu ñu egg ci nit ñi di fayul seen bopp. État bu Sénégal, yéen la ñuy interpellé, fexe leen ba bu ñu egg ci jamono ju nit ñi di fayul seen bopp. Situation yi bu dakkul, di nga gis nit ku ñu rey ba noppi, koñ ba am yeneen dëj, ndax ay mbokkam daañu jéngu rey kooka mbaa ñu rey ca mbokki kooka. Jaaduwul. État bu Sénégal, lii mën ngeen ko faj, faj leen ko, xeex leen ak agresseurs yi, identifier leen ñuy dawal moto yi, jubbanti leen reykatu nit yi ak ñi sàcc alalu nit ñi ci maa tey, yokku leen doole way takk der yi, jubbanti leen te yaatal kaso yi, dugal ci ñi agressé nit ñi di leen boom ci anam gu jaaduwul. Am réew day am kaaraange. Luy jot jot na ngir ñu saafara tey souffrance, calvaire, jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan wi jànkuwanteel ci ñàkk kaaraange ak menace ak bundu xatal ak jëf-jëfu ma tey yi nit ñi def di rey ay nit duñ ci am benn kersa.